Nit ñu ko diggee woon, defee nañu ko noonu. Dañu xam ne nag Sénégal yëpp a bég ci ñoom. Démb kenn mënul toog, kenn mënul taxaw, kenn mënul def dara. Li ñu nekk ci biir terrain bi di xeex, di def lu ne, boobu ñu ngi nekk ci biti di yuuxu, di leen puus, di tëb, di def lu ne pour ñoom ñu gañe. Kon lii Sénégal moo gañe, Sénégal yëpp a gañe. Wane ne que Sénégal benn la, wane ne que gaynde yi taxaw nañu teewal askan wi. Te deuxième étoile bii ñu andil, njukkal rek lañu leen ca ameel. Te njukkal googu askanu Sénégal nañu leen ko delloo bu mat sëkk, incha Allah, suba bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, aduna tasa yaaya boyo. Aduna tasa. Ndeysaan, aduna tasa yaaya boy. Rimim fog am rimange wendim na ciyam, wendim na ciyam. Aduna refe mbindi ndamir toy mbigir ten moƴu woor. Leyam ke leyma fo kiino o ngoda yaqa yoon baro xodam piron ke taxna, piron ke taxna ko leyum ley i signé ley ke mbaag na.
Di wax macha Allah Sadio Mané, macha Allah, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, geste bu nice la def. Képp koo xam ne si ne geste bi Sadio Mané def rek neex na la, maa ngi lay ñaan nga like vidéo bi, ndaxte Sadio Mané dafa jar delloo njukkal. Sadio Mané jar na delloo njukkal lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Grâce nag à El Hadj Diouf, parce que El Hadj Diouf mi ko woo pour mu dem wooy gars yi, wax dëgg Yàlla, moom it am nañ ko njukkal ju rëy quoi. El Hadj Diouf nit ku baax la, nit ku dëggu la, te nit ku bëgg Sénégal la mooy, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi leen di félicité gars yi yëpp, macha Allah, di félicité entraîneur bi, ndaxte li mu def nii noonu dong la mën a def, mënul def neneen, parce que nit kum doonoon yow it mën ngaa def sax lu raw lii. Non, noonu dong la mën a def. Man bi mu jëlee décision boobu dama cee kontaan bëgg ci, waaw. Mais nag xam naa ne ñi nga xam ne si ne moom ñuy suivre marché bu baax, di suivre football bu baax, xool nañ ne buñ ko defee sanction yi mën naa metti, et cetera, et cetera. Waaw, yaa ma gën a xam. Mais nag li ngay def moom sa xol mooy laaj quoi, parce que bit bi nga xam ne si ne bañ nañ ko ñoom ba pare bëgg leen a jox penalty yi, kooku mboolem xoli Sénégalais yëpp lay tàngal, waxantuma la ak entraîneur bi. Dafa neexul nga yóbbu ab équipe football bay bëgg a dee, ñu bëgg la ko xaaj ci Malick Faro, neexul quoi. Comme doon yow it noonu ngay doxalee. Kon ñu ngi leen di félicité bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan gars yi ngeen like vidéo bi quoi. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Sénégal Buzz TV lay xewe, incha Allah.